Wax li waral mouvement de femmes yi, ndax ñun bu ñuy dugg ci politique, ndaam dëgg la, jàppale président Macky Sall moo tax, waaye nit ki boo koy jàppale dafa am noo koy jàppalee. Du caagee ne da ngay takk ay kaar du looy ay chaise rek, déedéet. Dañoo xool ñi nga xam ne bis bu jot ñoo nekk ci waañ yi, ñoo nekk ci marché yi, ñoo nekk ci oto yi, ñoo nekk fépp, ñoo nekk ci kër yi, ñoo nekk ci néeg yi. Bu lépp baaxee jigéen yi la. Ñu ne nañ leen àndandoo jàppale jigéen ñi, ndax kat jigéen ñi bu ñu nekkul woon ci kër yi musiba am. Ñu boole suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm di leen seeti, commencé ak ñoom ñuy nasa ko nocci ba am na ci ñi nga xam ne tey jii nii macha allah dem nañ ba yegg ci keesu 5 millions de francs CFA. Ñii ñu jël leen former leen ci ay activités yu bëri ngir lan ñu mën a demal seen bopp. Ñooñu tey jii ku leen jox financement, financement ba du yàqu ndax formé nañ leen ba pare. Am ci ñi nga xam ne jotaguñ leen formé, ñu ne dañuy def lancement officiel u bis bii, mais du tee bu ñu lancé bis bi dañuy continuer formation yi ak jigéen ñi nga xam ne jotuñu leen formé, ndax macha allah ñi des bëri nañ. Ñu waxtaan ci kilifa yi ci kaw, ñoom ñëpp ñu ànd ci ba ci présidence. Président Macky Sall yëg ko, soxnaam yëg ko, soxna Aminata Touré yëg ko, ñu joxe ndogal ci bis bii. Ay xat-xat ak ay programme yu chargé moo tax, mais macha allah tey fii autorités yi waroon nañ fay fees, mais ñoom ñëpp yóbbante nañ. Ministre de la femme représentante moo doon wax léegi, muy Monique Touré. Ñoom ñëpp nekk ay kilifa yi nga xam ne ñoo ngi suivre activité bi, ndax bëgg nañ bu ñu jógee ci lii, jigéen ñi fi teew am ci financement yi bu baax a baax a baax, te dinañ ci xar suñu tànku tubéy ba li war a ñëw Thiès day ñëw Thiès. Te DER bi war naa dugg si waat fii biir Thiès, te bu dugg see biir Thiès yéen jigéen ñi di ngeen ci jot seen wàll, ndax liñ ci war a dox yëpp dox nañ ko. Di leen wax ngeen takkaat seen ndigg ba mu gën a dëgër, bu leen découragé, ñu jàppale son excellence le président de la république Macky Sall, ndax moo ngi liggéey liggéey bu am solo, ñu mooy ko deuxième mandat au premier tour et sans discussion. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di remercier ñi fi teew ñëpp. Wasalaam, merci beaucoup.
Jëmi li ko waral mooy dajale jigéen ñëpp ñu nekk benn pour mën a développer, parce que dëkk bi dafa metti, liggéey amul, jigéen ñi sonn nañu te ñoom ñëpp ñoo taxaw yore kër yi. Léegi góor ñi ñoom léegi defatuñ dara, dañuy nelaw, jigéen ñi ñoo yore kër yi. Léegi nag moo tax ñu dajale leen ñoom ñëpp nekk benn dànk, ñu bokk di liggéey pour mën a développer suñu dëkk. Loolu moo waral ndaje bi. Am ay kilifa yu am solo yu nga xamante ni dañoo nekk ci biir Thiès, ñu jàppale woon Thiès bu njëkk ga te kenn mësu leen a wax jërëjëf. Moo tax tey suñu xel nekk ci jàkkaarloog ñoom wax leen jërëjëf ci seen kaw taxawaay. Loolu moo waral ndaje mi, ba pare jox xale yi seeni diplôme pour mën a ñaanaat Yàlla amaat yeneen 3FPT mayaat ñu yeneen formation ci ndimbalu Dame Diop moom le directeur, pour ñu mën a amaat ndaje bu mel ni déwén incha allah.
Maa ngi leen nuyu, maa ngi leen sargal. Sama wax sax war cee bari ndax dama cee kontaan, ndax gor moom boo ko sagalee rek moom doy loolu la soxla doy na ko. Te lii sagal la, ku la woo ne dama la sargal ndax dangaa def lii, dangaa def lii, te ba nga koy def sax tàgg woo ko, bokkuloo ko moom, dafa koo gis rek yëg ko rek ne dama lay sargal, kooku mënatoo am payam. Yàlla moo am pay, Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale seen mouvement. Thiès nag ku ko xam-xam ne dëkk bu jafe la, dëkk bu jafe la, wante nag bu ñu àndee nekk benn, li président Macky Sall bëgg ci dëkk bi Yàlla mën na ko ko may. Waa Thiès nit ñoo xam ne duñ dellu gannaaw, duñ daw, duñ daay, duñ dellu gannaaw. Man nag Macky Sall laa jàppale. Comme Babacar li mu waxee nii, man bokkuma APR de, Macky Sall laa. Avant mu nekk premier ministre laa àndoon ak moom, mu nekk premier ministre mu woo ma ànd ak moom, mu jóge premier ministre dem assemblée mu woo ma ànd ak moom, mu jóge assemblée nekk formé partem mu woo ma ànd ak moom, ba léegi moom di ma woo ma ànd ak moom. Kon dama koy jàppale ngir Yàlla, ndax boo xam ne woo na ma ne ma mbay yaay sa mag, dama bëgg nga jàppale ma, loolu aw ma payam lu jàppale ko. Danaa ko jàppale nag ba li mu bëgg Thiès mu am ko, te bu soobee Yàlla incha allah dina ko def. Maa ngi sant nag waa Thiès yëpp, ndax Thiès boo wootee ñëpp wuy si la, war ngaa sant Yàlla, ndax Thiès dëkk bu jafe la. Parrainage bi nag Na ngeen góorgóorlu ba Thiès benn dëkk du ko raw. Na ngeen góorgóorlu ba Thiès du benn dëkk du ko raw. Génne leen carte d'identité yi. Am na carte d'identité yoo xam ne kenn jëleegu leen. Na ngeen leen jëli ba Thiès nekk première ville boo xam ne moo raw ci parrainage. Loolu laa leen wax. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Jërëjëf, wasalaam, merci.